108 Studio. Studio. Studio.
Votre toute nouvelle application Weerwi, l'application qui permet aux jeunes filles de consulter leur cycle menstruel, disponible sur Apple Store et Play Store.
Yeah, hello Sister Pia, sa kanam dafa triste, hey, lan moo xew?
Man dama xëy daal di gis samay règle te amuma ka laa ci mën a waxal.
Sa jaaxle Jeex na ak l'application Weer Wi.
Weer wi, weeru la.
Ak Weer Wi dangay mën a toppatoo sa cycle menstruel.
Na laay def ba am ko?
C'est simple, dama léegi App Store wala Play Store, di nga fa fekk Mina yaay wala Eugénie. Yeah, weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin. Sama mbokku jigéen ñi, dem leen Play Store wala Apple Store ngir mën a am application Weer Wi. Boo demee dinga fa fekk Mina yaay wala Eugénie, mu man laa dimbali, mu man laa dimbali, mu man laa dimbali.
Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Saa yu weer wi deewee, règle daal di nuyoo si jigéen ñi. Ñu war a xam ni du lu salte, du lu salte, dafa sax naturel. Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Weer wi, weer wi, weer wi, nouvelle application.
Weer wi, weer wi, weer wi, bien-être féminin.
Changeons les règles avec Weer Wi.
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 Weer wi, weer wi, weer wi, nañ si bàyyi xel.
Weer wi, weer wi, weer wi, nañ si bàyyi xel.
Weer wi, weer wi, weer wi, nañ si bàyyi xel.
Weer wi, weer wi, weer wi,